Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Groupe Diaspora, ñu ngi nuyu ñëpp, nuyoo beeg ziar beeg namantikoo beeg safant bi saafont bi, maa ngi koy jottali amira yi, soxna Asu Fadiga, soxna Aïcha, soxna Salimata, ñoom ñëpp maa ngi leen koy jottali, ñu jottali ñu ko ci biir panel bi ñëpp. Soxna Asu Fadiga, yaa ngi wax lu am solo de, dama bës sa vocal bi déglu ko. Fii nag soxna Asu Fadiga, xam nga bu njëkk sëy booba waxtaan amagul, nit ñu nànduñu woon utal sa bopp jàmm. Jàmm dañ ko daa maye, ndax danga daa dem ci keppaaru jàkk fekk fa jàmm, danga daa dem ci pénc ma ñu teg kafteerub kafe, 12 kaas wër ko ay kopp, jàmm di dem, ñu di fa lijjantee soxla ya, ku fa am problème fa nga koy waxe, soxna su tooñ fa lañ lay woowe, te boo demee lañ la digal moom ngay topp, jàmm di féex, xol yi di féex. Léegi dañoo dem ba ku ne di xañ sa moroom jàmm, waaye jàmm dafa nekk loo xam ne lu cher la, tamit lu mënta ñàkk ci doomu aadama la, ndax boo ko amul doo dund. Man nag ku may xañ sama bakkan bii te li ci aju bari laa du nangu, benn góor jaraluma ko. Man góor lu ma xam ci moom def ko mu nekk juróom benneelu waxtu, waxtu yi juróom bu ma ko defee ba mat, su ma la gisee xam na tey jii nag man mii maa ay ree ji, ma def ko ba mu mat sëkk, te lu ma cay def ngir jëmmi Yàllaa tax. Lal ba sax su ma la koy lalal dorob bu cher ba ma ca àttana teg, damaa xam ne liggéey la bu ma bëgg suñ boroom nangu ko fay ma ci ëllëg, moo tax mu jaral ma ko. Ginaar gu baax ga ma la dugalal ci cuisinière ba mu ñor, ngay ñuqati soble bay wàcc, loola Yàlla moo tax ma def ko, ndax bëgg sama liggéey boo xam ne ëllëg bu ma jàkkaarloog suñ boroom dina xam ne na ma ko bëggee woon, ndax ka ma doon lebal dama koo xam. Mais li naqaril xol yi mooy ñi jël seeni mbir ak seenub liggéey teg ko ci jëmmi nit, te nit mënta fay nit moroomu nitam lu bari mukk. Bu fekkoon dafa yor 100%, bu koy sànni 50 yi dina këf ba tàyyi te du matal. Jiggo jëmmi nit moo mel noonu. Fii kenn mënu fee jox sa moroom li nga soxla, ndax lan? Bi concours amee ñu jël àdduna jiital alal, ku ko amul bokkoo, boobu la iñaanante wàcc na moom, jël place bu yaatu. Yal nañu Yàlla musal ci moom. Keppaar yooyu ba mu fi baree la ñàkk jàmm ñëw. Jàmm moom dafa daal di ñàkk place am, moom amatul, kenn talatu ko, ndax fu iñaanante nekk jàmm du fa wàcc. Waaye loolu ab jullit da koo war te ñeme. Ab jullit dafa war a am fu muy dellu. Ginnaaw mbir mi jaar-jaar la fii àdduna, daarul dunya rek. Déggoo ko alxuraan binduñu ko ci benn daarul dunya, daarul dunya, déedéet, daarul axira rek ngay dégg ci alxuraan, daarul axira, daarul axira. Kon kër gi àllaaxira la, fii jaaruwaay la. Léegi nag bu ma fiy jaar it damay koy jaare ci sama sago. Su ma ci amee dëkkuwaay bu ma dëkk, man nit duutuma wax ne man nit a ma tooñ. Même bu ma nit tooñoon, man maa ko du def ci sama xel mii. Bu ñu sànnee benn baat ci kër gi, duma ko moomale sama bopp, ndax loola du sama jikko. Bu ñu gaaruwaalee du pour man, ndax man duma ko ñuy gaaruwaale, ndax dama ko talul. Bu wax ji néewee ci kër gi man la, te bu jëf ju baax ji baree man a mu jeex. Nit ki day fonde mayo, day fonde boppam ba xam fi mu jëm. Ndax nag kuy dajale ngir àllaaxira, yow taloo kuy nekk di jaayi àllaaxiraam ñëw ci àdduna moom jënde ko ko. Te àdduna xale la, du ma sa màgg. Ku ñëw mu ànd ak yow, tolloog yow, te saa booy dem bàyyiwaat ko mu nekk xale, mu dem àndaat ak keneen. Te fu mu toll di wore, te jaar nañ ci jaarate ci ku ne am nga ko àndaloon te gisatoo ko. Lan moo tax nit ñi jël seen àdduna di ko teg ci loxoy nit, ci benn góor, góor gi nga xam ne yow yaa ko jur, yaa ko yar. Boo demee ba xam ne kii dafa am lu mu bëgg, ma bàyyi la ak loola te defal la te Yàlla tax, te bàyyi la ak charte bala suñ boroom digal. Loolu yow ak sa boroom la, ndax nit bu ragalul Yàlla lu ko neex def. Te su may séq ak yow duma xool mukk li nga xam ne su ma ko waxee am ci problème, dama koy maasale mu jàll. Ak mbaax nag dafa am ay jikkoom. Mbaax dëgg ki ko def da feeg tappaluñ ko màndargab dof ak wayadi, kooku baaxagul. Kon nañ leen seet bunti baax yi ñu di ca taxaw, bunti dimbalante yi te Yàlla tax, di def te Yàlla tax, investir ci suñu njaboot.
Fexe ba geesu. Am na jigéen ñi am na beneen liggéey bu ñu war a dem defari ko, muy réew mi yëngu te ñàkk bi yar dong mu yëngal ko, jikko yi changé, te jikko yi rek moo changé, moo tax mbir mi mel nii. Ku ne nag bu jëloon saamam lijjanti ko, kon léegi mbir mi rek la. Jël say mbir it wékk ko koo xam ne am na, nga ne kii moom moo ma war a defal lépp, man waruma dem daani sama doole, rus naa ko, rus naa dem jël benn table ma teg ca 5 kiloy mango, am ci sama 40 tegaat ko ca. Yow yaay kan? Doomu aadama wërta rus a def dara lu du sàcc ak agressé nit koo xamante ne yow sa yoon nekkul ci moom, baa ngay jël yëfam, baa ngay tooñ. Waaye lu dul loolu, ñii di raxas di tànki foos seen 3000 francs yooyu dama ko naw. 3000 yi nga leen fay ci manque foos bañ demee ci lañ dundal seen doom ñaari fan, ci lañ def seenu dépense. Mais loolu ñoo ko moom, ñoo ko ñaq, lew na leen doom. Yow mi dëkk ci kër goo xam ne la ngay def lépp, la ngay jaaye dañ koy tere, oto bi nga gaare looloo la ko may, terrasse yi nga taxaw ba ñëpp di yéemu ci sa kër gi looloo la ko may. Ñi ci des dem jël seeni mbir dem def ko sacrifice, yor alal ji dul jeex nga topp leen. Kooko yow dundam mën naa bu neexul fii duutu neex, moo tax mu far neex. Yow nga ne yow kooku ngay jël teg ko sa bët. Fii ku fi sonn yaa sonal sa bopp. Alal mooy yóbbu fitu ñëpp, te mooy yóbbu nit ñi ci mbon goo xamante ne jéggi na dayo, ci iñaanante goo xam ne dañoo dem ba di ci rey nit. Nañ leen jël suñu xol yi def ci Yàlla. Gis nga Yàlla bu nekkee ci sa xol yi ngeen di wax ni yëfi jigéen yee kujje yi sa doo ko xool ci nit ki. Yow yaa ngi feneen, da ngay romb jeeg bu baax, soxna su yiw ku nangoo sëy, nekk jàmbaare lislaam, moom xel mi nekkul ci li ngay wax ci kër gi, moom ma nga ca buy ma ngay waajal, ndax fii dara xaju fi lu dul waaj. Ñaan Yàlla waaj mi yàgg. Yàlla ñu Yàlla taxaw, may ñu suñu xel yi ñuy xalaat lu rafet, di jëlale yi jàll, te ku la tooñ nga xam ne doomu aadama matul. Yooyu yëpp fekk bàyyi wuñ ko xel, suñu dund du neex. Nañ leen ko neexal bu baax a baax. Ku ne na xool li ko Yàlla may ndax mu mën a dund. Bu ku nekk xoolee li la Yàlla may, am na kum ko xañ. Lum la may rek am na kum ko xañ, lum la teg am na kum ko teggi. Fi kenn def fi kenn dara. Liñ fi defee daal moo yor jikko ju bon ak xalaat yu baaxul ak toog di réfléchir, di fàttaliku, ndax ku fàttaliku soxor.
Macha Allah, dama doon nuyu sama doom ji nga xam ne mooy vocal bi ma njëkk a wax ci kaw, di ko wax dalal ak jàmm. Ëtt baa ngi nii, mbooloo bëggante te Yàlla tax, mboolem lu fi yëngu rek suñ borom rek a tax. Ku ko fi yëngal ak ñi ciy yëngatu ak ñiy jëf te Yàlla tax, ñoom ñëpp benn lan ñoo fi ne. Fii nag di nemmeeku suñu diine, lim ñu permettre ak lum ñu permettrul, ndax diine lépp la ëmb. War ngaa fonk say julli, xam foo koy teg ak luñ la ci digal, fonk say koor. Boo yoree alal joo mata joo war a joxe azaka, nga joxe azaka, ndax 1 million boo jël 25 000 rek la la ci suñ borom laaj nga jox ko way ñàkk yi. Kon xam ngeen na mbir mi yomb na ci ñi denc. Ñi dencul nag da leen a wàcc. Ku denc dara ren ba déwén lañ wax, jël 4 garaami or denc ko ren ba déwén, kooku war nga koo jaay, seet la ca topp nga joxe ko. Boo demee boo paree ca loola yaa ngi topp lan nag, nga woor nag sa weeru koor yi nag, fonk ko tey fay bor yi. La ca topp mooy aj Màkka ci boo ko mënee, soo ko mënul Yàlla teguloo ko.
Juróomi ponki lislaam yooyu de mi ngi fi ñuy gëstu. Waaye nag ab jullit day dafa am lu muy def, ñuy jigéen dafa am lu ñu Yàlla nattu, muy sëy. Sëy dafa am daan yu ci suñ borom teg ne jigéen de bu fekkente ne julli na julli juróom, woor weeru kooram, wattu boppam, suñ borom dina ko dugal aljanna. Ñëwaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jigéen buy dugg biir néegu biir këram ñaari yoon lay am buntu kër bi, yoonu sawara ak yoonu àjjana. Waaye yow miy jigéen yaa mën a waat ci sa ëttu borom kër ne fii kat àjjana laa fi sàkku, te boo ko waatee te teg ci sa tànk te dëggu te Yàlla rek tax nga di ko def, danga koy am. Kon ñun liñ ñu may lépp de bari na. Kon nañ leen di bàyyi xel yooyu baat nga xam ne ñun la ko Yàlla may, ñun jigéen ñi. Kon lii nag lañ fiy def suñu doom ci la wax ne dinañ fi tibbe Ay jikko yu rafet ba ku nekk ci mbooloo bëggante. Yow saa buñ la fekkee ci kër rek, yow bëggal ñëpp rek, bul wut ku la bañ. Mbooloo bëggante ku ci ne doo am noon, ndeysaan, mukk. Nit sax da dul bëgg a xamub noonam. Ab noon jërtawut, ndax daf lay sonal. Moom ma sonn ba def ko boppam, moom na ko dund rek moom dong, waaye yow bu ko dund mukk. Koo gis jàppe ko sa jikko, waaye bul ko jàppee jikkoom, ndax soo ko jàppee jikkoom rek da nga xam la ca biir te du ko jar. Àdduna dara xaju fi lu dul jaamu Yàlla. Gis ngeen yi ngeen defee ne sax xaj na fi, xaju fi de. Bis bu ne am ku leen tàggu te yóbbuwul boppam, ndax dafa indiwul woon boppam. Ñun ñii ñëpp bàyyiwuñ fi suñu bopp, ndax indiwuñ fi suñu bopp. Waaye ñu bàyyi xel bis ba, Yàlla na yeex. Wax ko taxut a dem fenn, ak gudd fan rek la. Waaye loolu daal la ñuy wax ne na ko fi ñëpp bàyyi xel, mooy bàyyi xel ci li ngay liggéey ba soo wanee ginnaaw gàcce ngalaama, koo bàyyi ginnaaw defaral nga ko. Bu dee njaboot gi, kenn du leen geesu mukk na accam sa yaay fi defoon nangam. Loolu jigéen da ko war a bañ. Nekk ci kër ñàkk a nekk jàmbaar, kooku jigéen da ko war a bañ, ndax ñun ñooy jur jàmbaar yi te ñoo leen yar ba ñu toll ci âge bi nga xam mooy 6 at yi nga xam moo ëpp solo ci doom, ñu doog koo bokk. Bàyyi doog a jël di yóbbu daara, mbaa muy ànd ak moom di julli, mbaa école ba. Kon yarkat yi mag yi ci biir kër yi, ñoom ñoo dajaloo fii seet seenub yar ci lan lañ koy teg ci Alxuraan ak sunna, bokk di waxtaan, di féexal xol yi, ndax xol mooy nit. Ku ci jël sa xol tey jii teg ci lu metti loo xamante ne bii mi ngi koy bës, wallaay tomb bu ca nekk, bu tomb ya baree yu xol ba yàqu. Te tey am nañu seen xol yàqu, ñuy xalaat lañ ca daa teg problème boobee, ñu rëccu ne bu démb doon teyee loolu ndeke du problème. Lii problème mooy xol bu yàqu bi may xoole ba sama xol yàqu. Góor a ko yàq, mbaa njëkk lu ne ci kër gee ko yàq, mbaa rakki jëkkër, mbaa goro. Déedéet, bu leen nangu loolu. Ñooñu ñëpp duñ seeni noon, ñooñu ñëpp seen famille lañ. Yow la Yàlla, yow la yaa engagé dugg ci biir kër googu, te Yàlla kenn ku nekk fa mu la yóbbu dafa xool ba xam ne attan nga ëtt boobu. Xam ngeen lu fi nekk, ñàkk a wàkkirlu ci Yàlla daal moom, boo ko defee doo attan ëtt bi, ndax say ndimbalal Yàlla koy joxe. Waaye soo wàkkirloo, jël xaalisub góor def ko argent de poche, dara du la naqari. Naqar jërul tàbbal cib xol, de leen ko yemale ci ay tuñ bu fekkee naqar wu rëy la. Te man dama gëm ne naqar wa gën a rëy ci naqar yi doomu aadama mënu koo fanaanoo ndax xol bi métti, mooy ñàkk jaamu Yàlla ak bokkaale borom bi ak keneen. Kooku jar na mer, waaye leneen jaru ko fi, ndax nit ñi ay nit kese lañ. Doo leen dégg mukk nit ku am valeur yi rafet muy am jàmm ci kër, déedéet. Ndax am nañu ne ci kër gi amuñu valeur yooyu te duñ ko mas a am. Ñooñi nag ñooy doon nag ñi nga xam ne ñoo lay naqara ba sab xol yàqu, ndax lañ ca bëgg mooy nga arrêté ni nga mel, dem ba soppeeku duutoo ko mel, mbaa nga def jéyeeg joo xam ne bindal nañ la ko, jeex na. Valeur yooyu mi ngi ci yow de, waaye mënatoo ko continuer, ndax lan? Njooy nañ la ba def loolu loo bëggul. Nañ leen di moytu seytaane. Nit ki buñ ko dee wut day teggi yoonu ay, kenn du ci wuti, te ay du yem ci bopp dor borom bu ko kenn yéene kenn. Na ñëpp di am jàmm, di féexal xol yi, di tudd astaghfirullah, di tudd Yàlla, di ko woo suñ borom. Boo leen xamoon, boo leen ko wooyee ni muy ñëwee, da ngeen ko ñamul, waaye kon kenn duutu ko defati. Ñàkk a woo sa borom, kooku moo nekk ci jaaxle. De leen woo borom bi ci yitte yi. Te am na nag naqar yu nekk ci biir kër yi loo xam ne lu koy faj mooy lan? Mooy ñaan. Am na yoo xam ne dem ci koo man di dem ak loo man di def ak loolu yëpp saafarawu ko. Li koy saafara mooy nga jàpp ba set, jàkkaarloo borom bi, waxtaan ak sa borom, diis ko sa yitte, ndax li mbir mi di xat-xat ak li muy metti metti mi ngi ci loxoom. Lu ko ci soob rek mu daat koy dindi. Dina la teg nattu ba nga defe ne duutoo ci génn, nga xëy benn bis mu ne ko tegget mu oyof tooy, waaye wàcceel la nag lu ko gën. Nga naan su ma yëgoon nattu ba sax gën a metti, ndax comme ndekete lii moo nekk ci ginnaaw nattu. Te nattu boo gis am na bànneex bu nekk ci ginnaawam ci ñi ko muñ te kenn déggu leen te ñaawaluñ ko, teguñu kenn toor ba. Il faut ñu am xolub muñ te Yàlla tax, amuk dal te Yàlla tax, am yërmande te Yàlla tax, bëgg lu baax ci fi ñu nekk, ndax bis bu ñëw duutu dellu si. Sama doom, nuyoo baa ngoog ci mbooleem gan ñi dugg ci groupe bi. Kaay leen ñu ànd baax, kaay leen ñu féexal xol yi, ñëw leen ñu jaamu suñu borom. Waaye dañu koy xam. Borom bi boo ko dee jaamu dangay xam lam bëgg nga di ca jaar, lam bañ nga teggi ko.
Ñun duutuñu kenn bu ñu neexee. Fu ñu dem fu nekk dañoo war a roy ci ñun, waaye waruñoo roy ci kenn. Roy nag mooy ñor qualité yi, jikko yu baax yi, nañ leen koy concurrente. Ku jégi jéem a am jikko ju baax. Kër gi li muy rëy rëy, li coow li bari bari bu mu doon yow, waaye lu jëf yu baax yi bari bari rek na doon yow. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Wa rahmatullah wa barakaatu. Macha Allah, groupe 3 mbooloo bëggante te Yàlla tax, ziyaar naa leen ci ngoon gi, saafonteeg yéen, nammantikoog yéen, yëgal leen ne yéen ñëpp ngi ci biir xol bi, mboolem groupe yi ak jullit yépp. Macha Allah, di jël nuyoo bi yépp nag teg ko ci loxo Amira Ndey Ami Fay ak ñi topp ci moom ñëpp, ñu daal di leen koy jox nag muy sama loxoy xol. Di dalal gan ñi dugg sama ginnaaw yépp ak ñi fi nekkoon tey dékku. Kon groupe baa ngoog, ndeysaan, lu féexal xol yi rek ak luy jubbanti suñu jaamu Yàlla, ñu bàyyi ko xel, xam ne àdduna du kër, waaye nag kenn ku ne danga fi joow loo xam ne ëllëg ci lañ lay àtte. Kon nañ bàyyi xel bis boobee nga xam ne kat sawara ak àjjana yépp lañuy ubbi, yow ngay xool boo cay dem te benn jullit bëgg te dugg sawara. Kon li ñu koy may wala lu ñu cay jëfe lu mel noonu, Yàlla nañ ko Yàlla teggil. Yàlla nañ Yàlla boole suñu ànd bi ba ilal jannatal firdaws, waaye nag soppi suñuy jikko ba ëtt bu ñu nekk boo ñoo jàkk xam ne ñoo ngi ci groupe mbooloo bëggante te Yàlla tax, dañuy jëf te Yàlla tax. Kër guñ nekk amee nañ ko, ndax lan? Jëf te Yàlla tax moom dafa amul fay kenn, yaakaaroo ci kenn dara, ngërëm sax utoo ko ci. Moo tax dafa simple, ndax yow ki nga jàkkaarloo foo jaar bég ci moom. Lu tax mooy moom même bu waxee leneen sax, yow dangaa def te Yàlla tax, yow pare nga ca loola, Yàlla taxoon def nga ko, dem na. Mais bu fekkee nit la ngay xaar moom mu sant, dina am kanam yum la woon yoo xam ne, wala mu bërxal baat boo xam ne day wëndeelu ci sa xol bi, te xol dafa cher. À chaque fois dañ leen koy dénk, xol amul beneen. Tubaab bi li muy man remplacer, xol bokku ci. Xol bu ñu remplacer, wallaay du marche na mu war a marché, borom dina sonn lool. Te xol benn rekk lay doon, amaatul. Dañ leen ko téye. Naqar yi lu mu métti métti, lu mu tartar, nañ ko yemale ci tuñ yi, ndax foofu moom bu fi dee yem day gaaw a deñ. Ndax lan? Dangay am nag ak gëm Yàlla, ak gëm sa bopp, ak gëm ne man defaluma kenn, Yàlla lay defal. Bu ko defee ci mbégte ngay dëkk, te tuñ yi moom ci ree lañ ko xamee. Kon nag nañ leen fexe bay am suñu mbégte. Ñi ñu dëkkal, bu leen kenn jàppee noonu, nañ leen jàppe ay bëgg, jàppe leen ay julliti Yàlla. Bu lekk jotee yaa ca gën, bu setee yow a, bu wax ji dalee yow a, soo génnee kër gépp di riir kaf geeg ree gi. Lu manqué boo amee defal, bul geesu kenn, sa bopp nga defal. Ab teen la boo xam ne ku ne day jël rek di ca sotti tab bi, gas nañ ko ba pare. Te wallaay bis buñ gasee ba ne la ca yenkeem, boo fa fekkee woon teen boobee nga duy ak mbaax ba mu fees, danga naan bërët bëgg a dellusiwaat àdduna utaat loo ci dolli. Kon nañ leen njëkkante ji ci jaamu Yàlla gi, te ba ne njëkkante ji wax yu ñaaw yi ak téyante yi ak meronte yi ak liggéeyante yi, yooyu yëpp mën naa ñàkk. Nit ñi dépassé nañ foofu léegi. Léegi fi ñu nekk mooy dañoo gëm ne fii kenn dëkku fi te ëllëg dañuy àtte. Kon jëmm ji ma jàkkaar lool, Yàlla moo ñu boole, man Yàllaa tax ma di ko defal. Baax na ci man ak baaxul, yooyu yëpp lijjantiwu ma ko, man lu ma am ci lu baax defal ko. Duma jàppal kenn dara, ndax Yàlla bu doon jàpp kenn ku ne li ngay def ci par bis, ci loo xam ne lu nëbb la, lu nit ñi gisul, bu Yàlla doon ko rëdd ci kanamu nit, da nga gis kanam gu meññ ba fees te kenn du ko xool, ndax lan la mu defa bari. Waaye borom bi loo mën di def sa digganteeg moom du ko génnee. Te ñaari nit a ngi ànd te dañoo njaala ba waññeeku te rëdd ko ci kanamam. Kon loolu doy na sëkk na nga xool suñ borom suturaam, nga suturaal ki nga nekkal ci biir kër gi te Yàlla dénk ko jikkoy rafet. Yow bul doon mukk ki koy feeñal, yow doonal ki nga xam ne daf koy yiir. Yiir ko mooy bul publicité. Jeeg bu baax de publicité jikkoy njëkke, mbaa njukkoy rakki jëkkër, mbaa jukkoy goro, mbaa jukkoy dëkkandoo. Déedéet, jeeg buy sëy moom yooyu moomu ko, moom yiir rek la baaxoo. Saa boo muree rek àdduna tukki. Yow ñey muri waroo cee bokk, ndax bu dee njëkkee moom ba ko rek, bis dina ñëw nga tegale say tànk ci sa kër di dégg loo xamante ne bii kenn mënu ca dara, ndax sëy wala. Kon nañ leen bàyyi xel bu baax ñiñ nekkal ne ay nit lañ, famille jëkkër lañ, yaa bëgg seen càmmiñ wala seen doom, kon yaa leen war a muñal. Yow waroo bokk ci ñiy beese seeni jikko, yow dangaa war a bokk ci ñi leen yiir. Jeeg du wax li ne ci biir kër, jeeg du ko publicité, jeeg bu baax du ko def de. Jeeg bu baax day gas ba mu xóot muy suur rek.
Ndax sulli ba bu ñëwee moom ki dañ ko cay génne. Kookee ñuy sulli sax mooy njëkk a wax ne sama dëkk naa sama jabari càmmiñ la, waaye mosuma dégg lu ñaaw, maam waxal ma ko. Xam nga ko de, danga ko caa bàyyi, ndax dafa amul sens. Yàq nit ki amul sens daal, ndax jikko moom du gane yaan foo dem mu gunge la, te boo amee 3 minutes mu dugg. Nit ki ni mu mel jërul wax kenn, jikko baa koy publicité boppam. Moo tax ñuy ñaan Yàlla may ñu jikko yu rafet, waaye nag dee leen ñaan ndimbalal sëy. Ndimbalal sëy mooy lan? Ndimbalal borom bi. Nañuy xëntewoo matali julli, nañuy xëntewoo muur suñu yaram yi, nañuy xëntewoo di tudd Yàlla lu bari, nañuy xëntewoo di julli ci yonent bi lu bari. Ku nar a xuloog yow, xuloo ak moom ci allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Foo la fu xuloo ba nar a jolleer yow, ngëbal boobu baar rek, fas ko yéene wax 300 yoon wala 400. Moom li muy wax lépp yaa ngi ne patt, waaye yaa ngi julli ci yonent bi, raw nga ko te duutu la dab. Koo xam ne dalay waajal ay mbir yoo xam ne defoo ca dara, yow féetewoo rek matala say julli, tey tudd Yàlla, te boo ñaanee boole ko ci Yàlla gindi ko. Waa mbooloo bëggante, yéen waa groupe 3, nuyu naa leen, incha Allah di saafonteeg yéen, te ñi ma ko yónni dinañ dox yónneen bi. Nuyu naa ñëpp nag, balu àq ñëpp, baal nañ leen, Yàlla boole ñu fekke ko at yu bari, Yàlla bu mu nekk suñ mujjantelu tabaski. Ku ci defoon lu ñaaw tey réccu nga ko, ku yaataloon baax yaa ngi damu. Kon ñooñu tey jii ñi ngi ci ñoom ñooy fasu kursi yi, nañu labbali te xam ne bis yépp nii lay mel, day dem. Riir ma fi amoon ak xuloo ya fa amoon ak werante yi fi amoon ak gënalante geeg jeng geeg lépp jàll na tey, te bis booba jàll na de. Ku nekk nag la nga ca defoon dong nga fay fekk. Kon nañ leen di jëf yu baax. Bis yooyu dañ cee war a wane suñu bopp ñun, wane ne kat ñun ci mbooloo bëggante lañ bokk. Kon waa groupe 3, nuyoo baa ngoog,